Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Su ko defee, Cheikh Souleymane, nga yegg si, ñu jox la yow it nga barkeelu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله القوي المتين. بسم الله القادر المقتدر. بسم الله العزيز الجبار. هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كاها يا عين ساد كفيت كل ضر يا الله بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله. يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله. على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu di siyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ci njabootam gi fi teew, jiital xalifa yi Cheikh Ali, Yàlla yàggal ko te wëral ay cëram. Sëñ Adama mi ko fi teewal ak ay rakam Cheikh Modou Sakhir, Cheikh Omar Cissé, Soxna Penda ak mboolem njaboot gi yëpp, Cheikh Babou Cissé. Ñu ngi siyaare di màggal ñëpp ak kii mu dénkoon kàddoom muy porte-parole koy léegi ñu koy woowee ñun kàddu pays bi, Cheikh Moussa Touré. Ñu ngi siyaare ñëpp di màggal. Ay nag di beral nuyoo kilifa gi, xam ne ci darajaam la ñu fi Yàlla dajale ñun ñëpp, moom Cheikh Ibrahima Cissé. Xam ne daanaka wax ci moom rek day mel ni day tënku rek ci wax ci pays Yàlla bi. Sëñ Daam Cissé mu ngi koy wax sànq, ndax sëriñ moom buñ koy wax dëgg mooy sirajal munir, mooy làmp buy leeral. Yonent Yàlla bi, Yàlla ci ay jikko la ko tàgg. Nu ko waxee tey, bu doon mbooloo rek la, ñooñ Iblis, Iblis moom ak i ñooñam li leen Yàlla tàggatal ci mbooloo, ci alam bi ñu nekk nii, defe naa ne munu cee moromante keneen. Ndax bu doon tey dañoo woote woon fii concert, ñu ne ab mbalaxkat moo fi ñëw, defe naa la fay daje ci mbooloo ak ay oto ak alal, defe naa asake bi sax du mos a daje fii. Nga xam ne kon bu ñuy natt loolu, di natt sëriñ, di natt waaju baax, lu ci mbooloo la ñuy natt loolu. Waaye da nga koy nattu ci ay jikko, da nga koy nattu ci defaru gi mu defaru ci Yàlla. Xam ne Cheikh bi Cissé daanaka ñun ñi rek liñ mën a seede ci moom, ndax sang bi bëggoon na ko Cheikh Abdoulaye Sarr ne mooy suñu sang, moo ñu tarbiya, moo ñu tàggat ci Yàlla, moo ñu tarqiya, lu mën a doon rek, ndax dafa am kiiraay gu ñu daqal. Ay léegi ñu toog fii naan sa baay, sa baay, waaye dëggantaan moom ñi ñar ci Yàlla moom xamuñu loolu. Ñoom liñ xam mooy sang bi ak ku mën a doon nag. Daqal nañ leen kiiraayu baay, daqal nañ leen kiiraayu ndey, ñoom sëñ bi lañ xam. Loolu nag day loo xam ne mbirum leer lay doon, te luy dund la nag, du luy dee, muy lu zaahir muy lu baatin. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaat bal ahyaun walakin la tash'urun. Bu leen yaakaar ne ñi daanu ci toolu Yàlla dañoo dee, déedéet, ñu ngi dund fa Yàlla, xanaa yéen a xamul kay.
Kon nag kañ tàggat ci Yàlla moom ci Yàlla rek la yégee, ci zahir ak ci baatin. Leen li ci zahir loo nga xam ne Cheikh Ibrahima Cissé mii léeg-léeg buy jëflanteeg yow, jëflante gi muy jëflanteeg yow rek dalay soññe ci defaru, ndax ngor gi ak kóllëre gi képp koo xam ne seq na ko yow rek, même bu jëmm jooju wonee ginnaaw ñam fa bàyyi daara ja fële day ne Cheikh Abdoulaye Sarr même bu doon garab benn garab dong la fi bàyyi, su ma rombee garab googu dinaa sàmmanteeg moom kóllëre gi ma boole ak moom ci Yàlla. Kon nga xam ne booy natt waaju baax ci ay jikko nga koy natt, ndax bëri na ci ñoom ñoo xam ne xëy na làmmiñ bi gën a neex lool, mu wax lool, waaye boo ko nattee ci jikko ci biir biir rek xam ne du ko. Dinay dajale mbooloo naa ci wax liy jubal dëggantaan, maanaam leeru Yàlla gi la, waaye du ne benn jëmm moo xam ku mën a doon nag ku mën a jubal, ndax alhaadi moom Yàlla rek la, kii jubal kii gindi jaam ñi kooku Yàlla. Te Cheikh Moussa li mu sàmmaloo mooy tawhiid gi, ne leen watu leen ma tawhiid. Te saa yoo delloo ci ay kàddoom dégg buy wax ne Yàlla moo ñu amal, amee ñoo di doxal suñu mbir, xam ne fu ñu mën a jëm ëllëg it muy safara muy àjjana lépp ci coobareem lay aju. Kon kooku digul kenn àjjana ba ci pays Yàlla bii lii ñuy xam sax ci maarifa newul ne loo xam ne day garantie ngir nga dem àjjana. Cheikh Moussa woote wut loolu. Dañ koy déglu ci bande bi Cheikh bi Touré di waxtaan booy wax noonu ci xam Yàlla, nga gis bi ni mu koy daggee di leeral mbir mi ne ko kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla. Ne suñu mag bi loolu woote, kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci Yàlla moo yëg ko. Jox sa bopp bi nag yomb na, waaye ni ngay bàyyi sa bopp ak sëñ bi jafe-jafe gi fa la ne. Ndax bàyyee sa bopp ak sëñ bi mooy sëñ bi da lay gënal sa bopp yow. Gëm ci lu wër na it maanaam mu xam lu mu la mën a digal du la ko digal ci neenu neen, nga nangu mu teg la ci yoon, mu lay neex mu lay naqari ci sa bakkan, waaye nga nangoo tegu foofu ci ak ngëm, gëm ne moom mii li mu lay wax nii ndax sa digganteeg sa borom rek la. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Kon jaayante wi fa digganteeg sëriñ bi, ki ngay jaayanteel sa borom ngay jaayanteel, muy jaaree ci sëriñ bi. Moo tax aslamtu nafsi maa mooy avec da ngay ànd ak sëriñ bi jaayante ci Yàlla. Cheikh Moussa ne kaay leen ma yóbbu leen, xamal leen Yàlla, xamal leen ni koy jaamoo, ma jaamu ji Yàlla ngeen jaamu ji Yàlla, bu dee Yàlla fay. Loolu mooy tawhid gi nga xamante nii ak lu coow li bëri bëri rek bu la ko joxoñee maanaam day motale ci njàngale. Ndax dinañ wax ndaw wax mag, waaye waxoo loolu yëpp ay kiraay rek la. Ndax ki mag moom kenn la, azimu Yàlla rek la, jaaliyu ki kawe Yàlla rek la. Ndax Cheikh Moussa na ko Yàlla kenn la càppaacol la, ba muy bind kenn fekkewul, kenn dimbalewu, kenn diisoo ko ak moom. Ba ni kàddu gi daanoo nga xam ne booy dégg léeg-léeg ni mu ñemee tawhid sax néew na ñoom jamono ñu ko ñemee noonu. Ndax buy wax ba naan la boo bëggee ne bu neexee Yàlla ak yonent Yàlla bi xaram na dagganut, kenn waru ko wax. Loolu ñi ñeme loolu bëriwul tey. Di nga toog ci jotaay ay murid ñu naan bu soobee sëñ bi, te sax Moussa dàq na boobu le pas-pas. Sëñ bi jaamu Yàlla rek la, ak nu mën a tollu fa Yàlla la koy tollu. Moo tax ci baatu wolof sax ba ñuy wax dañuy ne Yàlla nekkut waaye dafa ne. Nekk mooy li nga xam ne dafa tënku ci espace ak temps, waaye Yàlla espace bi ak temps bi tënku ko. Moo mën a doon lu ne moom Yàlla, waaye dara mënu ko doon. Nga xam ne tey kawnu bii rek ni ko Yàlla ni mu ko sàkkee te anam saa su ne mu ngi koy yaw yi. Sànq ñu ngi wax ci Adama, waaye diggante Adama ak fii càmbar nañ ci xam-xam gis ne maanaam ëppul 10 000 ans. 10 000 ans la diggante bi Yàlla sosee Adama maanaam ci xalamul nas. Ndax Adama bu njëkk am na wuteeg réalité Adama bii nga xamante ni ñi wax ci doomi Adama 10 000 ans la diggante boobu ak léegi nii. Te suuf si def na plus de 4 milliards 600 millions d'années, mook jant gi ak yeneen kawaakib yi mu àndal.
Iza samaa'u fatarat wa izal kawaakibu intasarat. Suuf si ñu nekk ab kawaakib la. Waaye sëñ bi bu lay gindi ci Yàlla sax dina lay woon lii ay nujum ci yow. Iza shamsu kuwirat wa iza nujumun kadarat. Nujum yi mënuñoo exploser, moo tax ay iza nujumun kadarat, maanaam dañu mën a seey ba jeex rek, mais mënuñu exploser. Kawaakib yi ñoom ñoo mën a exploser, lu ci mel ni suuf si, lu ci mel ni Jupiter, yooyu nga xam ne ñu ngi sabbaha lillahi ma fi samawati wal ardi, yàgg nañ di tawaaf 4 mille 15 milliards ci ay at. Ñu ngi fi woon te boobu jant bii sax sosogut, Yàlla sosogut jant bi. Dinosaures yi fi mujjee jógee, ça fait 75 millions d'années diggante boobu léegi, te naa la diggante Adama ak fii 10 000 ans rek la. Kon amul lenn lu mën a màgg ci kanam Yàlla, màgg bu mën a doon. Moo tax sëñ bi bu la ginee ci Yàlla da lay dàqal kiraay yi. Moo koo moo ci janool ñu ko mbokk mi waaye kebe ci ay bu leer boo xam ne fa innama tuwallu fa thamma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Foo mën a wëlbati ko rek xar kanamam bii nga janoo jëm Yàlla ji. Kon kooku noonu dootul mën a maanaam gis lenn am lu mu koy xeebee, ndax du ci yëg lu dul Yàlla kese. Ba ci doom bi Yàlla jaarale si moom du jàpp ne kii sama doom la. Bu dee ci tawhid dëgg, fal yanzuru insaanu mimmaa xuliqa, xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Loolu pexe nit du ci dara, nit du ci lenn. Soxna si ëmb, ëmb googu mu ëmb, ëmbalu ko boppam, sàkkalul boppam biir, sàkkalul boppam dara. Kattan nga koy jógloo ak doole googu ak dund googu Yàlla moo ko fa def, waaye moom du ci nekk ci dara moom. Moo tax bu ko yëgee nu mu ko war a yëgee du ci am coono, du ci yëg coono, ndax du jàpp ne moom moo ëmb, ndax amul doole, amul kattan buy ëmb. Ñun ñii nit ñoom na daara ja fekkuñu fa ne yow de sa bàyyi nangam nangam, sa bàyyi ku baax la woon, sa bàyyi lim yoroon. Ma ne ko waaw, loolu yëpp dëgg, lim attan woon, yow nag li nga xalaat ci yow ndax di nga attan loolu. Ma ne ko mbaxane bii ma yor sax attanuma ko, mbaxane bii ma ak yëre yi ma sol nii sax attanuma ko. Demal ci hôpital ba nga gis ñu Yàlla tëral yi, waxuma la sax ñi dee paralysé rek tey bu la ko roofoon dañ lay wëlbati yow di la sang, waaye dootoo mën sa bopp dara. Ana ki la dëj loo noonu nga toog noonu kan la? Ki lay doxloo noonu, ki la defal dundu te nee la may ki xayu al xayu man la, al xayu man la, al baqi moom la Yàlla, du keneen. Kon nga xool bu lépp daj nga gis ne doo ci gis lenn loo xam ne doomu aadama wala beneen mbindeef bu mën a doon doon na ci dara. Kenn képp la mu Yàlla. Tax Cheikh Moussa njàngaleem dafa leer, foofu la ñu joxoon ci Yàlla. Moo tax bu la joxoñee ci Yàlla, kii gis Yàlla te mu leer ci moom, kooku du mun lu dul di màggal Yàlla, di koy sant ak ci xaal ak ci tajaliyaat ak sifaat bu mu mën a nekk nag fu mu toll. Moo tax ña ko féetee kanam ak ña ko féetee ginnaaw ci zahir, moo xam ku judd di taw, kooku du moom Yàlla, Yàlla mooy ki awalu. Moo tax moo def tajaliyaat ci kooku mu judd di taw, mooy ki aaxiru, moo def tajaliyaat ci kële muy cat. Nga xam ne kon li ngay sàmmante kon mooy Yàlla ngay sàmm ci ñooñu, mooy xaaliqu mooy baariwu. Diggante boobu mu def tajaliyaatu xaaliqu ci wayjur bu jigéen, def tajaliyaatu baariwu ci wayjur bu góor. Kon loolu nit ki du gis ni mukk, ndax damay jàpp ne ki nga xam ne ñor na ci tawhiid ni mu ci war a ñore sax du xool nit ba naan kii sama nangam la, moo xam ndax sama doom wala sama taalibe. Bu dee ci góor Yàlla yi ñoom seexlu nañ loolu bokk, ñu dem ba màndi ci Yàlla, ñoom li leen di ñor mooy li ñuy defaroo ci Yàlla rek. Seen topp Yàlla moo leen di ñor, waaye wutuñu ku leen topp ñoom, ndax xam nañ ne amuñ ko, mënuñ ko. Léegi dañuy gis gars yi di sikar di koy wax am nga ko, mën nga ko, bu lay soob nay amee da ngay nax rek. Li sax Moussa wax rek, woy woo gis waaye woy woyal, waaye am nga ko, mën na ko, sëñ bi ak ku mën a doon, kii koy defal Yàlla la, ki ko am sañ ko mën ko te di koy def, di ko defee nu mu ko soobee, kooku Yàlla rek la, du kenn. Moo tax Yàlla googu Cheikh Moussa foofu la ñu joxoñ, te fekk ñu ngi xool foofu doo xool benn mbindeef Yàlla di ko xeeb ba ci melentaan yi daw ci suuf si sakkantuma ak keneen. Te melentaan yi buñ delloo ci ñoom, ñoom ñu ngi plus de milliers de milliards ci kaw suuf si.
Diggante Adama ak tey li fi jaar ci doomu Adama ëppul 80 milliards. Maanaam ñi dee ak ñi ne fii di dund ak ñi juddu sax te indaale wuñu bakkan, weesuwul 80 milliards li fi jaar diggante Adama ak léegi. Waaye léegi nag bu ñu jëlee melentaan yi képp, ñoom ëpp nañu milliers de milliards ci ñi nekk ci suuf si fu mu toll nii. Waxatuma la yooyu ñëwaguñu, weñ yi ñëwaguñu ak yeneen ak yeneen ni mbindaafon yi nga xam ne kon ay millions de milliards nga nar a compter. Waaye ñooñu yoon ci yan tajliyaat lañ ne. Te Yàlla ne la dinaa feesal jahannama ak ay jinne ki nit la am laa na jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Dinaa feesal jahannama ba mu fees dell ci ay jinne ak ay nit. Góor Yàlla bi war naa dellu nag xalaat fikkuru ci boppam, waaye léegi ana yan tajliyaat la Yàlla jëlee alamul jinn indi leen ci ay tajliyaat, te ñan lañu ko. Ndax bu dee ci nit ñi da ngay natt kon sa xel gën a la sikki sàkkaloo pay Yàlla bi. Kon du ñu guddal ndax waxtu bi dem na, xëy na day ndimbal rek lu ñu Cheikh Ibrahima yi defal ci coobare borom bi, ndax lu mu war doon rek moom rek mooy def, mooy dindi, mooy digal, nu mu mën a demee rek, ndax mooy ki mu takkallim, ki addu moom la, du ñun ñi ñooy addu. Ki samiyon kiy dégg Yàlla la, kenn déggu fi, ku mu ko rocc ci rek dootoo dégg. Kon nag ñu ngi sant di gërëm bu baax Cheikh Ibrahima, di yeesal cant ci yow ci responsabilité bi ngay defal ndaw ñi, ngir ñoo xam ne li fi ne mbirum leer la, du mbirum deret. Ca xam-xam la ñu gindi, kañ ñu xamal Yàlla la, kañ ñu woon Yàlla la, kañ ñu jàppaloo lu mën a doon Yàlla yi kese la. Kon nag ñu ngi sant di gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
Jërëjëf Cheikh Souleymane, macha Allah, gàttaay waxtu yi.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.